Koy jagleel population Sénégal gi yépp, ni am nañu mbégte, ñun am nañu kontante, ñun ñi nga xam ne tey nekkuñu ci li nga xam ne moom mooy Sénégal, di jàkkaarloog image yu rafet yi ci li nga xam ni moom la ñu jóg mobiliser wu ngir naqarlu li ñu waxoon suñu yonent bi. Mbokk yi, lii rekk moo jara daw ba dee, lii moo jara politique, lii moo jar ñu teg la rendi la, lii moo jar nga dem ca luñ la wax nga nangu, lii rekk moo jar daw ba dee. Ndax tey doon naa xaar Pape Matar, maa ngi ni woon tekk di ko déglu ci xeex bi muy xeex yépp, bii laa ko doon xaar. Tey bu doon naw naa la, tey laa la gën a naw. Bu doon fonk naa la, tey laa la gën a fonk, ngir leneen loo xeexati amul problème. Waaye lii ba ngeen ca waree jóg, jóg ngeen ca, ba ngeen ca waree wax, wax ngeen ca. Tey résultat baa ngi nii. Kon dëkk bi ñuy woote suñu dëkk bi dëkku diine la, te doomu aadama mënul wax ba ni dëkk bi suñu dëkk bi du dëkku diine. Tey ñëpp wuy si nañ, ñëpp sol nañ lu weex yegg si. Mbégte la ñu am ñun ñi nekk fi, mbégte la ñu am. Suba ba tey jàkkaarloog suñu téléphone yi di xool site internet yi. Yàlla na leen Yàlla fay ngir liggéey bu rafet bi ngeen def tey. Ci lan? Ci li nga xam ne mooy séddale ak partager li nga xam ne moom mooy mobilisation bi ñu def ci suñu yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey képp ku war a wax ak képp ku war a xalaat, war ngaa mën a jàng ci image yi, war ngaa mën a xool image yi rek nga xam ni kenn du yonent bi, nga xam ni loo fi toll ak loo mën a doon tey wa yow sa garaat wàcc na ngir yonent bi. Tey ñëpp fa waroon del, amul benn nit boo xam ni waroon ngaa des. Barke alxuraan, tey bu doon maa ngi Sénégal yor télé bu ñëpp di coow, yor télé bu ñëpp di coow, direct laa koy def. Ngir lan? Ngir ñi demul sax mën a xam ni ñooñu nga xam ne amoon nañu naqaru xol, seen xol mën a sedd. Waaye tey comme li ñuy wax rek, àdduna bi ñu toll tey, kon tey suñu jëlee ay kàddu yëkkati ko teg ko ci suñu yonent bi, naar yi moomuñu ko, yeneen dëkk yi moomuñu ko, waaye gisoo benn kilifa boo xam ne yaa ngi ci wàllu zahir nga yëkkati ci kàddu la nga cay wax intérêt. Parce que bu ñu demee ba suñu réew ñu tënk ko rek, tënku nañu. Waaye ñi nekk ci diine, bu leen kenn tënk, bu leen kenn tënk, te bu leen ko dara jaral ci àdduna. Ndax lii ngeen def nii image la bu dul dëñ, ñi ko jiite nekk ca kanam, image la bu dul jëñ, way bu rafet la. Lii moo jara rayante. Way bii moo nekk way boo xam ni nit war na cee war a mën a taxaw suba ba ngoon, ñu lay filmer ngay daanu di yuuxu di xataraayu ngir kan? Ngir suñu yonent bi nga xam ni kuy mbindeef ci àdduna moo tax ñu bind la. Kon Sénégal ñun nañuy delluwaat suñu xel ci genre bés yu mel nii, bés yi nga xam ne dañuy kennal Yàlla, bés yi nga xam ne dañuy delluwaat suñu xel ci Yàlla. Ndax tey ku ni yonent bi, ku ni Yàlla ni yonent bi. Kon ñoolu ñëpp nañ ciy bàyyi xel. Pape Matar ak ña nga àndal ñëpp, man de wax dëgg Yàlla mënuma faa nekk, waaye dinaa la xamal ni de bég naa bég goo xam ni mënoo sax comprendre. Ndax nag doomu aadama bu nekkee ci réew di def liggéey bu rafet, nañ ni ko li ngay def rafet na, nañ ni ko li ngay def rafet na, te li ngay def nii dafa rafet. Tey bég nañu bég goo xam ni jooy rek lañu deful, waaye suñu xol yaa ngi taa, suñu ñu ngi bég bég goo xam ni mobilisation bi ni mu mel tey. Képp koo xam ni tey nekk nga ci diaspora bi rek, bu nee la bégul rek, wax dëgg Yàlla day nax boppam. Ñépp bég nañ, ndax lii lañ doon xaar ñun si suñu réew. Ndax yeneen réew yépp dañoo wane seen bopp, yeneen réew yépp wane nañ seen bopp, ñi manifesté woon nañ, ñi def nañu nangam. Ñun nag suñu bos xëy na dafa yéex, waaye xëy na dañ ko organiser bu ñu woon tëll rek, waaye ni ngeen ko organiser préparé ko mooy li ma wax rek, gaaw a wax baaxul. Préparé ba mu am solo, daal di koy teg ci taabal bi. Te nii ngeen ko defee mu doon jouru samedi, ñëpp ñëw. Te yaakaar naa ni lu muy gën a dem ci kanam rek, nit ñi di gën a bëri. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Sama participation la nag ngir lan? Ngir wax ni adduna bi ñu toll tey, ku fi def lu baax nañ ko wax, ku fi wàcc yoon duñ ne la nag saaga, waaye daañ ne la ah, wàcc nga yoon. Est-ce que Waroo ko woon defee nii. Waaye Pape Matar, wàccoo sa yoon bi, yoon bii nga tegu nii, tegu ci, ndax li nga mës a kaas yépp ci dëkk bi, man bii moom ma gën a neex. Wax dëgg Yàlla, bii moo jar a génn di wax, kenn du la jëppi. Gis nga, dafa am lox boo xam ne boo ciy wax, doomu aadama du la jëppi. Tey kenn du la jëppi, tey ñi la mere woon ak ñëpp ànd ak yow. Kon yal na Yàlla yokk seen jàmm, yéen ñëpp ña sa ànd. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Loolu sama li nekkoon si sama xol la, mooy xool image si suba ba tey, di jàkkaarloog moom, di bëgg, di wan ni gars yi, yonent bi fi mu toll ci ñun mooy la ma waxoon ci sama vidéo bële. Mën nga ñoo nangu suñu suuf, mën ngaa nangu suñuy terrain, mën ngaa nangu suñu koom-koom, waaye suñu pas-pas kenn mënu koo jël. Te suñu pas-pas suba su xëyee di gën a fës.